Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, suñu sang bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islaam, mooy Yàlla na jàmm Yàlla ak yërmande wàcc ci suñu kaw, wàcc ci kaw mboolem jullit. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen émission Démb ak Tey. Tey ñoo ngi am ndaanaan bu mag, gan gu mag a mag, suñu baay Moussa Sy. Tey moom la ñu fekk si ci këram, war a waxtaan ak moom. Mbokki Diankhé TV, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal suñu directeur bi Dabo, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di wax ni tey le 22 ci talaatay tey ji, ñu ngi am suñu baay bu baax, Baye Moussa Sy. Baye Moussa Sy nag kenn dootu ko présenté ci quartier bii di Amdalaay, quartier Double Less. Mu nekk technicien bu mag, waaye mu nekk ndaanaan, waaye tamit mu nekk nit ku làq xam-xam, nit ku am ngërëm, waaye nit ku yaatu. Baye Moussa, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di la ndokkeel.
Ñu ngi delloo nuyu, di la fay, di la siyaar, di la nuyu, di nuyu sa waa kër, suñu mbokk quartier bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, parce que li ngeen def rafet na daal, parce que lii rek mooy àdduna daal. Nit ki nag fu mu nekk war nay góorgóorlu nag ci jaamu Yàlla, parce que àdduna amul benn dara dara lu fi waaye mënti def, ñaar rek moo fi am: liggéey ak jaamu Yàlla. Muñ, maandu. Koo mën a dimbali nga dimbali ko te Yàlla tax. Te soo ko dimbalee, bu tax rek maa ko bu leen woon nag man maa ko defal, maa ko defal nangam, moom maa ko defal lii.
Waaw, Baye Moussa, dinañ dugg foofu léegi. Dañu bëgg nga présenté wu. Baye Moussa moom, Baye Moussa fu mu juddoo, fan la ganee àdduna, ak Baye Moussa kañ la ñëw fii ci quartier bi?
Baye Moussa mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Cekkeer.
Cekkeer Fall.
Cekkeer Mbodj.
Cekkeer Mbodj.
Waaw, ma nga fay ci résident arrondissement Mérina Dakhar, département bu Tivaouane.
Macha Allah, macha Allah.
Foofu laa juddoo, maa ngi juddoo le 22 janvier
Ndeysaan.
1954 à Cekkeer Mbodj.
Macha Allah.
Sama waajur bu góor mu ngi nekk Idrissa Sy.
Macha Allah.
Sama waajur bu jigéen mu nekk Famata Mbaye di Thiam.
Macha Allah.
Waaye nag maa ngi yoroon Ndakaaru, isin ñaari tëli, koñu Waalo.
Macha Allah.
Parce que foofu la sama ki jur sama yaay, foofu la nekkoon, moom lañ ma joxoon, foofu laa nekk. Maa Ablaye Wade, Ablaye Wade, Baye Ablaye Wade ak ki jur sama yaay ñoo taxala woon benn kër.
Macha Allah, ci Grand Dakar.
Ci usine ñaari tëli, koñu Waalo. Yaa ngi dégg? Wala nekk dugaluñu ma école nag.
Macha Allah.
Waaw, école moom dugguma ko. Waaye nag ca laa jóge doon di jàng oto. Bi may jàng oto, maa ngi ànd ak, doon ànd ak ku ñuy wax Mar Fall.
Mar Fall.
Mar Fall, waaw. Moom laa njëkk a àndal ci oto. Di ko yàgg, kooku dem ñibbi, dawalootul. Ma fa jógee, ma àndaat ak ku ñuy wax Alassane Sarr, mu ngi dëkk fii Savanel Pikine. Ci laa jàngee oto, jàngee oto, jàngee oto ba.
Kon jàng oto.
Jàng, man may sama permis.
Macha Allah, macha Allah, Baye Moussa.
Ma jógee fa ànd ak ku ñuy wax Gora Fall Joni, marché bu bees.
Macha Allah.
Waaw, ci laa qualifié nag, ci laa mokkale. Ci laa defee lépp. Yàlla dimbali ma, ma nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, ba am sama permis. Yore nag sama oto. Man nag maa gënoon a garaaw, parce que xeex alkaati bi ma ko woon, defuma ko woon muy dara.
Macha Allah, macha Allah.
Defuma ko woon muy dara.
Mais Baye, sama baay, maa ngi lay ziare bu baax, doguma la. Da ngaa tudd lu am solo. Te xam nga mbokk rek kay wër mbokkam. Man mii ngay waxal ne sa mbokk laa. Dëkk boobu ngay tudd noonu, sama maama nga fa, Matar Jama Fall.
Matar Jama Fall.
Xam nga moo tax mbokk day xeeñ. Li tax Yàlla indi ma ba ci say tànk.
Waaw.
Yàlla rek mooy xakim bi. Léegi balaa ñu dugg foofu sax, bu ñu paree ñu doog waxtaan ci loolu. Mais Cekkeer Mbooj googu tudd, xam naa ko. Njandaate Mbay sama papa dëkk.
Waaw.
Sama maam dëkk Ngisam Fall.
Waaw, Ngisam, waaw.
Cekkeer googu xam naa fu baax.
Ak cuune nag buy joor.
Baye Ñoom moom kay noppi rek, après dañ ci waxtaan bu soobee Yàlla. Léegi bëggoon nañu bàyyi Baye Moussa.
Waaw.
Après bi nga jàngee oto, après ban at nga ñëw ci quartier bi?
Quartier bi maa ngi fi ñëw 92 laa fi ñëw, après ma delluwaat Pikine. 94 mu ñëwaat fii. Waaw, maa ngi ñëw fii le 8 mai 94 laa ñëw fii.
Bay jóg fenn fi yëpp àll la woon fii, parce que ñu fi juróom-ñaari kër ñoo fi nekk. Juróom-ñaari kër. Diallo Asegna, maire Fall, ak Diallo Thiergane, Ousmane Sow chef de quartier bi.
Ak Ajuma wala?
Ak Ajuma ba. Ak Fan Ñang mii, Fan Ñang tuxu si. Moom fa la ak ku ñuy wax ab sa dëkk fee ci guy ga. Ñun ñi ñoo fi nekkoon.
Ci quartier bi.
Ci quartier bi. Ci des lépp nekk àll, jaan yeeg.
Macha Allah.
Lépp di dox fii. Lépp daal mu ngi fi woon, lépp loo xam ne day lore rek mu ngi woon fii ci quartier bi nag. Ba nag Yàlla may ñu jàmm, parce que man damaa amoon fit woo xam ne jaan du ma yor jaan si, du ma yor dara, sama loxo bi naan laa la ti téye rek jàpp.
Macha Allah.
Rey, parce que man Kajoor Kajoor la.
Waaw, dëgg la.
Man Kajoor Kajoor la, sama baay ko amoon xam-xam la.
Dëgg la, macha Allah.
Sama baay bañoon na ko ba dégg loolu olof sax bu baax.
Allah.
Dégg loolu olof, pulaar rek lay làkk.
Loo bokkoon nag ma Abdou Mbodj bi daan wax rajo RTS Dakar bi nekkoon?
Abdou Mbodj moo ma dalal baa. Abdou Mbodj moo ma dalal alxuraan.
Macha Allah.
Doomu ma dikkee Mbodj.
Macha Allah.
Moo ma dalal alxuraan. Waaw, waaye nag alxuraan ji yàgguma ci, dama koo xaañ daw dem sama yoon.
Xaañ sëriñ bi.
Waaw.
Baye Moussa, yaa def loolu?
Maa ko def.
Ay ca loolu war na.
Maa ko xaañ.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag Cekeer dafa nekk dëkku xam-xam.
Waaw, dëkk bu mag.
Mais nag ñu bare xamuñu ko, ay borom xam-xam rek ñoo fa nekkoon. Borom xam-xam rek ñoo fa nekkoon. Man Kajoor moo fa nekkee, lu ma fa defut amul.
Macha Allah, ci Kajoor.
Ci Kajoor lu ma fa defut amul.
Xamoon nga Thierno Fall gàddu port?
Thierno Fall ba léegi mu ngi Cekeer Mbodj.
Mu ngi port.
Mu ngi port, waaw. Thierno xam naa ko bu baax, parce que Thierno Fall moomu Gàdd Fall ay baayam.
Waaw, moom gàdd sama maam la.
Waaw, Gàdd Fall mooy baayam.
Ndeysaan.
Waaw, Khady Diop mooy yaayam, Omar Diop ay nijaayam.
Ndeysaan. Wax nga dëgg de, macha Allah, Baye Omar, Baye Omar.
Kon ku baax la, xam naa ko.
Xam nga ñu taxaw foofu sax, Thierno Fall tabax na fa benn hôpital ci Cekkeen.
Waaw.
Ba fi mu ne inauguré nañ hôpital bu pare. Omar, Baye Omar Diop lañ ko tudde, ndeysaan.
Waaw, loolu yëg naa ko, parce que dama ko yéex a yëg ne moo tax jotuma faa teew.
Ndeysaan.
Mais nag yal na ci Yàlla def jàmm, parce que Thierno ku baax la de.
Macha Allah.
Thierno moom ku baax la, sama doomu nijaay la, ku baax la nag.
Ndeysaan.
Amuñu benn problème. C'est que daal gisuma ku fa xëy, ku fay yeewoo. Ku fa yeewoo ñoo ne kii dafa bon. Amu ko.
Comme Cekkeen.
Déedéet, amu ko. Parce que man ku ci masaa wax dafa dëngoo, dafa def ne man maa lay lijjanti.
Mais Baye Moussa, wax nga fi sànq wax ju am solo.
Waaw.
Nga ni fii bi mu amee jaan yi, yow da nga daan ñëw, doo jël sax ay ëllëg rek, ay rato ay Mais sa loxo ngay jàpp rek rey ko.
Sama buntu kër fii. Sama buntu kër fii.
Léegi Baye Moussa, loolu jaaxal nañ ñu bëree bëri. Beneen bi tamit mooy, bala ñoo dugg ci mbir courant bi nga xam ne ci ngay liggéey, nga xam Yàlla may na ci expérience ci jaan yooyu noonu, ban xam-xam nga ko daan nga ko utiliser?
Man doo paase loolu, lu ma faate lu faate.
Macha Allah.
Bisimilahi rahmaani rahim, loo ci bëgg a def, def ko ci. Bu ma nee xasee ba ne bisimilahi rahmaani rahim, lu ma songu daal.
Macha Allah.
Lu ma songu daal.
Macha Allah, macha Allah.
Sama lépp ci bisimilahi rahmaani rahim ci laa ko teg, parce que dama koo gëm. Fi ma yoroo dama koo gëm. Waaw, ak koo xam ne sama waa kër yi ku ci feebar, bisimilahi rahmaani rahim laa lay faje.
Kese.
Ak ku mën a doon.
Macha Allah.
Même jigéen buy am doom noonu.
Macha Allah.
Bisimilahi rahmaani rahim daal, maa ngi ci basmala rek.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Jànqe TV, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel. Tey fii ñoo ngi kër Baye Moussa Sy. Baye Moussa nag wax na fi mu jóge, fi mu ganee àdduna Cekeer, mu doon sama mbokk. Cekeer Mbooj la ganee àdduna, di sama mbokk àqan. Tey ñu fekk si ko ci këram, ndax moom boroom xam-xam la bu nga xam ni Yàlla moo ko bind. Xam nga xam-xam, góor Yàlla yi dañu yaakaar ne xam-xam rek ci téere yi rek la nekk. Xam-xam nekkul ci téere, mbokk jullit yi. Encore une fois moo waxaat ko, xam-xam nekkul ci téere. Xam-xam Yàlla moo ko yor di ko séddale jaamu Yàlla yi, ku ko neex mu jox la ko. Moom Yàlla dénk na ko xam-xam boo xam ni ba ma juddoo ci àdduna ba léegi mosuma gis ku yor xam-xam mel noonu. Mooy lan, Baye Moussa? Courant lu mu mën a toll du fa nekk di jël ay tañaat ak yooyu, loxoom lay jël visé ko ci, def ci li mu ci bëgg a def. Loolu xam naa ci kanam tuuti nañ ci dem woon ñu ko. Mais bëggoon nañu xam Baye Moussa ci li mu doon jëfandikoo, muy faatiye boobu mu doon jëfandikoo, secret yi ban lañ ci mën a baaxee góor Yàlla yi nga xam te ñu ngi ñu seetaan, yéen mbokk jullit yi.
Gis nga, lépp lu waay gëm ci àdduna njariñ la. Gis nga bisimilahi rahmaani rahim.
Bismillahi Rahmaan, basmala.
Muy basmala. Bu fekkee da ngay dem nga wax ko 50 fois, muy 50 yoon.
50 yoon.
Sab noonu du la ñeme, saay-saay du la engagé. Ak comme manti doon, saay-saay du la engagé. Waaw.
Même guddi booy tëdd nga wax bismillahi rahmaani rahim 21, sécurisé nga sa kër. Koñ bi nga nekk, sa loxo ndijoor 15 kër jàmm la ñuy am, sa loxo càmmoñ 15 kër jàmm la ñuy am, ci penku bi 15 kër jàmm la ñuy am, ci saw bi 15 kër jàmm la ñuy am.
Moom basmala.
Moom basmala boo ko gëmee. Loo gëmul nag du la jariñ.
Waaw.
Lépp looy naan xaaral ma see ndagam, boo ne ndagam rek yàqu na, jëlal rek dem.
Dëgg la.
Ba Sëñ Tuubaa daan wax naa moytu leen xupp ak xab. Cheikh Ibra, xupp ak xab.
Xupp ak xab.
Xupp ak xab.
Lan mooy xupp ak xab?
Xam nga xupp moom, xam nga moom presque benn la rek, parce que xupp moom presque ab saay-saay la, xàppet ab saay-saay la. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na jëf jël, nee na rombal, nee na lu baax jëlal, lu bon rombal. Looluy xupp ak xab. Mbir mi ngi noonu. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ci ni xanaa xamu leen mbër boof. Cheikh Ibra Fall ko tuddee mbër mu boof, mais mbër boof day faj 70 jàngoro.
Mooy mbër boof bi law ci
Mbër boof bi day faj 70 jàngoro. Man lekk naa ko ba tey.
Macha Allah, macha Allah.
Dama ko daan, dañ daan togg cere yi mbuum di ko ci def.
Moom mbër boof.
Ma di ko lekk nii. Feebar yu bari du la dal.
Dëgg la.
Te nit ñi dañ koy romb nii rek. Dañ dem ci hôpital yi jënd ay comprimé, piqûre fii, dugg fi lu ne nga jël ko. Du la jëriñ. Waaw, gis nga lii ñu bay fii nii, li nekk fii nii moo ñuy faj, leneen duñu faj.
Mooy garabu alimentation.
Garab alimentation bi nekk fii nii moo ñuy faj, leneen duñu faj. Parce que dañuy ñëw, da ngay ñëw gis.
Mais Baye Moussa, bëggoon naa ñu taxaw ci bu jëkkoon mag ñi dañuy dund dund gu noobul, ay 110 at wala 120 at. Dund boobu léegi, ban jàngat nga mën ci dund bi li jamono bi ñu toll nii?
Jamono bi ceeb bu bon bi ñuy lekk ak diwlin bi ñuy lekk ñu ko dañ koy importé ñu indi ko.
Kon ceeb bi ñuy lekk baaxul?
Ba am na bu ci baax, am na bu ci baaxul, parce que xam nga dund mooy lan. Gis nga nit bu dul lekk cere, du lekk laax, bàyyi cosaanam, feebar da koy yab.
Macha Allah.
Feebar da koy yab. Mais xoolal diwlin bi léegi ni mu mel. Da ngay ñëw nga xool diwlin bi léegi, est-ce que diwlin bi, parce que dafay, man bi ma ko njëkkee gis dama kii laa ko teg, diw ñor laa ko tegoon. Ma jël bi noonu saa yi teg fii, ma ne bu ñu paree ma def ci.
Nga def ko ci ceeb bi.
Waaw, ma ñëw gis ñu def ci ni ma ne li mu doon, ñu ne ma diwlin, ma ne diwlin lii lay mel. Bi ca bu njëkk diw segal lañ daan lekk. Diw segal dañ ko daan defar. Sa maam Gàdda Fall amoon na ko. Diw machine bu segal amoon na ko.
Macha Allah, macha Allah.
Cuuneen amoon na ko. Njandaateen amoon na ko. Léegi.
Maam Abdou Mbaye.
Waaw, nit ñi dañ ko daan jël defar seen diwlin, ñëw teg di ci dund, defar seen dugub di ci dund, ah, ceeb seraar ñu lekk ko. Parce que bëgguñu ko. Lan moo gën bu xam nga nit bu feebar sax duñ koy wujji wax. Danaañ ko léegi nañ ko toggal laaxu bisaab. Loo tax ñu koy toggal laaxu bisaab?
Parce que dañoo bëgg mu wér.
Dañoo bëgg mu wér. Kon nag dañ xam dañ ko delloo ko ci cosaan. Laaxu bisaab la ñu noonu. Gisoo ko siburu ba yaram tàng, ba yaram tàng. Nañ ko toggal laaxu bisaab.
Da koy day jóg.
Na ci lekk bu suur. Dem tëdd sangu tuuti, bu ñaqee di jóg sangu, pare na ci. Moo ay ci pali.
Macha Allah.
Moo ay ci pali.
Macha Allah.
Mbuuma ngi dinañ ko fi romb rek.
Jërëjëf Baye Moussa, ñu ngi lay ndokkeel. Waa Diankhé TV ñoo leen seet si tey, bëgg def ak yow waxtaan, mais liñ fi jot a dégg am na solo, macha Allah. Xam naa ñu dugg ci ñaareel bi xaaj bi gën a leeral. Baye Moussa wax na fi mu jógee, wax na mooy kan, wax na fi mu jaar ci métier oto ak ni mu ci liggéeyee ak xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Wax na njariñu basmala tamit, li muy jariñ 50, wax na ci lu bëri. Baye Moussa moom fan la jàngee courant bi muy def liggéey nii moom Baye Moussa?
Courant daal may gi suñu borom la rek.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla xam na ko. Du ko mën a taxaw ne kii maa ko jàngal courant.
Macha Allah.
Yàlla suñu borom moo ma ci xiir rek. Moo may ma man, parce que oto boo ci nekkee car rapide yu njëkk doon liggéey. Lan la woon? Xam nga oto essence la woon.
Waaw, essence la.
Da nga doon di xool courant bi fi mu tagee, fi mu jaar, ñoom seen yooyu.
Waaw.
Te laa jaare fi jaare ba mu ni lii daal naa ko def ci courant bi.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa defee ba di yéeg ay poto. Ah, dama koy téye, lu ma neex laay def ci courant bi, dama koy jàpp ni téye ko sama loxo.
Waaw, man benn jour, man Baye Moussa jaaxle noon naa keroog. Benn jour fekk nga ma ci benn kër fii ñuy liggéey foofu, nga ñëw war a toppale courant bi. Bi nga ñëwee Ñaari fil courant bi mu daggee, sa ñaari sa loxo nga jël di ko moxoñee, di ko mel ni ku ko ciy wiise. Man damaa tiit te courant bu mag bi la bu jógee ci poto lampe bi. Man loolu dama jaaxal, Baye Moussa.
Loolu mbir Yàlla la rek.
Macha Allah.
Yàlla la rek. Gis nga looy def, jox ko xam rek.
Macha Allah.
Boo def waxal bismillah rek.
Waaw.
Ne Yàllaa fa nekk, kenn xamu fi dara de.
Waaw.
Gis nga fi nii Yàlla benn buur dong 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 la.
Wallaay ndeysaan.
Boo fay gudd kurus ak réew kaala ba defe ne yaa ci nekk, nga xam ne Yàlla kenn la.
Macha Allah.
Gis nga suñu borom, kenn xamul. Ba léegi kenn xamul. Sëñ Tuubaa bind ko, suñu borom kenn xamul, kenn ko xamul.
Sëñ Tuubaa.
Suñu borom fa mu nekk fa la nekk, parce que nee na ku munta taaw ci suuf, taalal sa loxo bi ba ne asamaan si fii la yem. Xamoo màggu yonent bi, loolu lay wax ne yonent bi loolu lay misaal boobu. Xamoo màggu yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu toll, xamoo melokaanam, xamoo màggaayam. Te nit ñi dañ koy romb fii rek, duñ ko wax. Waaye yow basmala ni mu yombe, salaatu ala nabi ni mu yombe, julli ci yonent, boo jullee ci man benn, ma julli ci yow 10, nga julli ci man 10, ma def ci yow 100, nga def ci man 100, ma def ci yow 1000, nga julli ci man 1000, sa yaram araamal safara. Mais lu tax duñ ko def? Lu tax duñ ko def?
Bëriwul.
Ah, waaye dañ fay nekk topp jabar yi nga xam san, waaye dañ fay nekk ay yaa kaafir, yaa finne, yaa kam sa lu nekk ñu taxaw di ko wax. Ah, ay kam taka saka jeesu turu jinne yooyu nga xam ne baaxul. Waaw, ñu jox la ko, demal nga wërd ko, ñoom ñu ci jariñ, yow jinne yi la fàdd wala ñuy fàdd say waa kër.
Su ma la déggee, ñoom dañ ciy jariñu boobu. Ñu ciy jariñoo ñoom bu ñu ko joxee wérd bi.
Xam nga boo demee tey nga dem ci maaman yi, ñu jox la benn wérd, ñoom rek ngay dimbali.
Ah, da nga leen di wérdal seen bopp, mu dugg seen bopp.
Waaw, yow gisoo ñu yor kurus di kebatu yi def rek.
Waaw.
Départ nañ ba yàgg.
Waaw.
Loolu moo koy indi.
Macha Allah.
Loolu moo koy indi.
Macha Allah, macha Allah.
Man maa toog mbedd Fass fi, moo toog fee benn xam.
Kon daal dafa jot jamono ji nit ñi tey.
Ku ci teyul xam. Moo toog mbedd Fass nii, Mara jox ma 200 000 francs, ma wàcc ko nii ba pare, waaye sama waay jógee fële, ñëw jox ma loxo di ma nuyu. Moo toog di ko xool rek. Ba mu pare, ma ne ko lan la? Mu ne ma bëggoon ma jox ma foofu dara. Ma ko ma jox ma, soo bëggee ma jox la dara, da ngay dem nga liggéey, gis nga xaalis bi. Fekk yóbbu ko ba ma jógee juddu woo.
Macha Allah.
Ba ma jógee ma ko juddu woo. Parce que gis nga nit am na yu bare war na koo bàyyi xel. Bis bu nga juddoo de da ngaa jooy, bis boo demee dañ lay jooy.
Dañ lay jooy, macha Allah.
Ak koo gis nag, ku mu mënta doon ku nekk, da nga dugg ci suuf si. Te boo ko duggee, kenn du la fa fekk, sa jëf rek la fay fekk. Boo tax nit ñi nañuy jëf-jëf ju baax.
Macha Allah.
Yéenante jàmm. Gis nga boo yéene ñëpp jàmm, jàmm ngay am. Nit ki mënul am jàmm te yéenewul kenn jàmm.
Macha Allah.
Boo yéene nit ki musiba, sa kaw rek lay këppuwaat.
Waaw, lay ndeysaan.
Sa kaw lay këppuwaat.
Si si.
Te am na ci ñu bare ñoo xam ne ñu ngi dikk taxaw fii, lu leen gàllankoor, tolof tolof yu nekk yëpp, xol bu ñàkk a laab. Loolu la, xol bu ñàkk a laab. Sa xol nag bu setee, nga yéene ñëpp jàmm, foo nekk jàmm rek ngay am. Gis nga fi mu nii, konara bi am na fi, xam nga konara la, xam nga lan la.
Corona, ok.
Musuma dakk mas alkaati fu nekk laay dajeeg ñoom, mais kenn du wax, kenn du wax.
Macha Allah.
Ma daan jóge sama kër mag ñëw, ñuy jàpp booy di dugal ci oto yi, man nii lañ may romb, kenn du wax. Lu ngawul du mat. Lu ngawul du mat.
Waaw, lu Macha Allah, dëgg la.
Te nit ñi nag.
Ñu ngi lay ziare bu baax. Lan ngay wax yaa Joor Fall, doomu Baye Gàddu Fall bi nekk Port te nekk yaay ju baax? Lan nga koy wax? Yan message nga koy jàllale?
Doo joor, doo joor fa day nit joor nag moom, joor moom sama séddoo la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joor. Joor sama séddoo la.
Macha Allah.
Wallaay sama séddoo la.
Yaay ju baax a ngi noonu nag.
Maa la ko wax, joor. Joor amul benn problème, sama séddoo la. Joor ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joor Fall ay joor boo baax.
Mais gëj ngeen a gisee?
Doo gëj ñoo gisee nag, gëj ñoo gisee trop trop, mais Joor Fall ku baax la.
Ndeysaan.
Ku baax a baax la. Joor dafa baax.
Macha Allah.
Joor boo dafa yëg nit. Joor dafa bëgg, surtout ku dëkk Cekeer.
Dëgg la, lay ndeysaan, macha Allah.
Surtout ku dëkk Cekeer, bu la gisee daal moom dootul ab jàmm.
Dëgg la.
Parce que Joor amul benn problème.
Ndeysaan, nit ku yaatu.
Dafa baax. Non, xam nga Joor dafa doon.
Ndeysaan, maam gàddu de borom baax la.
Ndijaay ji la doon muy Umar Diop.
Macha Allah.
Mu yaatoo woon baax.
Waaw.
Laa biir.
Waaw.
Dafa doon.
Ndeysaan.
Xam nga la ñu sa Jarbaat dina doon nijaayam, dina doon nijaayam, ni sët di doon ne maamam lay doon ne nijaayam.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Te maamam Mbaye ak Njaay, foo ko daan fekk day reeree.
Maam Mbaye ak Ndiaye.
Reeree rek.
Ndeysaan.
Ay bu mu ñëwee man bu ma gisee rek moom day ree bu daal di sur waay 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 Moussa si ñëwul sama jëkkër ji ñëwati da waay waay maam Mbaye ak Njaay bàyyi ma man bàyyi leen waay.
Maam Mbaye nekkoon na Cekkeen.
Mbaye ak Njaay moo jur Umar Diop.
Waaw.
Cekkeen la nekkoon.
Ndeysaan.
Moo jur Umar Diop, moo jur kii Njaaña moo jur Njaaña.
Ndeysaan.
Moo ko jur, moo jur Rahman Diop.
Ndeysaan.
Te ñoom ñooñu ñoom ñoo Khady Diop ñoo bokk ndey ak baay, waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Te boo gisee ñu bare àdduna, gis nga fakk nit, gis nga nit ak loo ko gëjee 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 gis, del wax ci moom lu baax, parce que man nit ki daal lu baax laa xam ci moom, lu baax laa wax ci moom. Bu nekkoon sax nit ki woo nitu safaan la nii, dama wax sax ay waxam, man noonu laa mel, dama wax ay waxam. Te ñun lu nekk lañ daan def ci àdduna, àdduna lu fi defut amul.
Macha Allah.
Dama daan dugg ci ay kàmb di jàpp ay fitax Kajoor. Man ab kii.
Ndeysaan, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Diankhé TV, ñu ngi leen di ziare bu baax. Xam nga lii de Yàlla rek moo ko mën. Ndeysaan, Moussa Sy mii, man ak moom ñu bokk ci koñ bi presque 15 ans ñu ngi ci koñ bi, musuma xam ni sama mbokk la, wallaahi musuma xam sama mbokk la. Gis nga Yàlla suñu borom bi xakim la. Mbokk jullit yi, ma ñëw fi fekk muy sama mbokk moo xam ñoo bokk benn dëkkuwaay, benn tund, benn dëkk, benn cosaan, benn mbokki mbokk yu bokk yu bokk. Ndax ñi fi tudd ñëpp samay maam lañ, maam Mbaye Ndiaye ñooñu, Xayte Ndiaye ak Mbaye nga jëmm, ñoom ñëpp samay maam lañ. Diggante Pëleen, Càmbeen, Lambeen, diggante cë Pëleen, Càmbeen, Lambeen, da wax ba Guy Njoora, Cuuneen, xay ngisam tëgg, xay ngisam njandaati, lambe, ñëpp rek samay mbokk. Foofu laa sama cosaan. Yéen xam ngeen li ma naan yéen.
Njaabi.
Xam ngeen Njaabi Njaay, samay mbokk. Xam ngeen ak Ndombi Busara, ñëpp rek.
Guy Joora.
Ndeysaan.
Tabbi Mayik suñu xumba si laykan foofu yëpp.
Est-ce que
Àll boobu yëpp xam àll boobu yëpp xam naa fa.
Macha Allah, Baye.
Man dama daan dem di rëbbi mbët.
Macha Allah.
Mbët maa ayoon ci mbët.
Ndeysaan.
Nawet bu mosaa jot.
Mbëtt moom lan lay faj?
Waaye mbëtt lépp day faj. Mbëtt day gudd lu fan te ñu ngi koy dañ koy romb. Ma lekk naa mbëtt ba tàyyi. Yàlla xam na.
Moom mbëtt ci boppam.
Lekk naa mbëtt ba tàyyi.
Waaw Baye Moussa, bu ñu la nuyoo, ziyaare la, ndokkeel la, xam naa bu ñu génnee ci hors antenne bi dañ gën a yaatal wax bi, waxtaan bi, suñu waxtaan ma ak yow, ndax du fii. Waaye bëggoon nañu courant bi nga xam ne ci ngay yëngu, bëggoon nañu gis noo koy defee. Su ko defee mbokk jullit yi xam ni, ndax am na ñu koy laam-laamee ni loolu mënul nekk. Am na ñoo xam boo leen waxan tey ni diw day jël fiilu courant di ko téye ak loxoom di ko kii te du ko maas, duñ ko gëm, dañ naan loolu mënut a nekk ci àdduna. Bëggoon nañu xam loolu, secret boobu nga woon ñu ko après, su ko defee ñu doog a jàll ci beneen troisième ponk bi.
Mais loolu mën naa nekk, mais nag xam nga am na yenn yi moom nañ bàyyi nu courant bi, nañ ko bàyyi noonu, yéen kenn du ko def.
Macha Allah, macha Allah.
Man ko gëmul rek. Gëmul, mais yow mi teg sa bët gëm ko.
Macha Allah, waaw, man teg naa sama
Jarul ñuy wax ay boo lii la mel ak naa la mel. Man lépp lu may nee naa ci bisimilahi rahmaani rahim laa koy defee.
Macha Allah.
Man oto bu may def bisimilahi rahmaani rahim laa koy def, mooy frein bisimilahi rahmaani rahim laa koy defee. Musuma mbëkk kenn, kenn musuma mbëkk. Waaw, te bu ma génnee am naa sama benn doomu ndey ki ñoo sëñ Massamba Fall. Mu ngi Bambilor. Kooku sëñ Abdou Karim moo ko seexal. Sëñ Abdou Karim moo ko seexal. Parce que sëñ Abdou Karim nekk na jëmm joo xam ni ku baax la, ku bari
Sëñ Abdou Karim Mbacke mel borom Makaarimul Axlaaq, da ngeen a wëlërante.
Déggoo li ma la, am na benn kii. Dañoo ànd dem. Sëñ Massamba Fall. Boobu mu ngi nekk fii Parcelle. Mais biñ jaay biñ ñëw demee. Dafa ma seen mu taw ci lu rek mu daal may woo. Ne sëñ Massamba woo leen ma kee ma ñëw. Ma ñëw mun ma toogal fii sama wet.
Ndeysaan.
Ma ñëw mun ma say sëñ Moussa toogal fii sama wet. Xam nga man bi ma nekkee tuut tànk, toll comme sama doom bi, sëñ Fallou rek laa daan riiti. Kajoor ñëpp xamee nañu ma lool, boo waxee ñoom Joor xam nañ ko. Ñoom ñëpp noonu lañ ma loolu lañ ma doon xoolee, parce que man Kajoor sama riit laa yoroon di riit, ma ngi daan topp leen riital di ñuy fecc. Sëñ Fallou rek ñuy fecc. Même baaw naan taw amul. Sama riit gi bu ma ko jëlee, bu soobee Yàlla bu ma fasee yéene def li may def, su ma ko bombee ndox mi wàcc.
Macha Allah.
Day taw parce que loolu
Yàlla dala cee may.
Yàlla dama cee mayoon.
Parce que moo ñu naa ko man damaa jubóo ak sëriñ si.
Ndeysaan.
Man damaa jubóo ak sëriñ si parce que du ma ñàkkee teggin kenn, du ma xas kenn, du ma weddi benn sëriñ. Te leen Sidi Muxtaar wax nee na.